Pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon.
Man de nit ñi jaaxal nan ma, kër goo xamante ni ku xëy dem man kese ma des fi mel na gardien.
Waaye yow saag bi ñu jël teg ko si couloir bi nii pour lan la? Moo si fakastaloon daanu loolu lay wax, ah nga defee ni lii baax na.
Ah nijaay ñëw nga, loolu de sa ñaareel bee ko fi teg ma nga sa kaw ñëw na, nee na Issa lay waxal.
Ooy ma nga ne kii ñëw na, anam mi ngi si kaw terrasse bi, xaaral ma dem parce que lu ko mooy day dem yi wax Issa na bàyyi liggéey, xam naa ci ko. Te Issa xam nga ne Issa yi mu yor kër gi, ginaar yeeg sañ-sa yeeg ah lu sedd yi naan guddi geeg xaal yeeg yëpp Issa la. Waaw kon lii liggéey bi du ko bàyyi, sama bakkan laa si gert, may ma rek ma ñëw yow.
Nijaay xam nga ne Issa nag du sëriñ, su yaayam ñëwee li muy def fii yëpp dina ko arrêté.
Waaye Issa lii lan la ak sa yére yi nga sol? Sa papa woo na ma, xaw ma nee nga sëriñ nga, xaw ma loo doon, waaye simil ma sëy bu mu fi indi benn problème man.
Waaye waaye yow mooy loolu ba nga ñëwee noppalu woo sax, ah nekk fi di wax yi kenn xamul. Waaw Issa mii sëriñ la, sëriñ moom mag la, waaw waa koñ bi yëpp xam nañ ko. Waaw Issa yi ni nga wax ak moom nii mu ni potos wuyu la, Issa yi jinne yi lay gis, gisu la sax yow. Waaw Issa yi moom bu noppee nii nag day àllu, Issa yi jinne yi ñoo nekk si wetam nii. Waaw kaay yi nga noppalu ba si kanam, yow yaa doon ñëw sax tegoo sa saak bi.
Nijaay yow waxuma ak yow, yaa gën a xam ne kii benn xam-xam amu ko, doonu ko ci maamam, doonu ko ci baayam, tey doonu ko ci ndeyam.
Ay ma tuubal loolu. Waaw te yow mi ngi nii sa baat bi sax daa mel daa dee, yow da ngaa sonn, coono rek la jàpp. Waaw ñëwal fii nga noppal ba pare. Waaw yow Issa mi man war na mën a am xam-xam parce que yaay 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 yaayam te chaque jour ma ñaanal la. Waaw sant la gërëm la, ñaan googu ma lay ñaan foo jaar mu feeñ say doom, liggéey nday ayum doom ko bañ rek sa ndey baaxul. Waaw waaw c'est normal nga am doom ñu mel. Waaye Issa bàyyi affaire nu mu demee nii, dégg naa léegi sa mère di tàngal naan ay affaire bàyyi yi ngay def ak yu kenn xamul. Sa mère nag mënu yàqal yow, c'est dafa bëri affaire trop. Waaw moom day dem jaay ba xolam see dañoo fi di indi problème bu mu yàqal de. Waaw Issa lii moom suñu business la quoi, man maa ngi nii sama affaire mi siy bëgg leer te yow mooy loolu.
Ah bon kon dégg nga ma ne patt mi laa ko may faale bu ko sax, xam nga maire bi moom bu ñëwee rek day yàq business bi, moom mooy loolu bu bëree affaire, mais patt mi laa ko may, paa bi day wax ak jinne yi après moo tax mu wàcc ba ko foofu ma ngeen doo yàq samay bagage. Wax ji ñaar la, yow paa bi ki ne bu ko daway ñaari may na ko wala may ñu ko.
Waaye paa bi waxaguma dara, dafa woon day wax sama yaay ba pare. Issa yi moom damay wàcc nii sax pour mu wax ma, laaj naa ko mu ne ma xaaral ma wax sa yaay ba pare. Moom tamit mooy loolu quoi, day nekk fi di ma sonal quoi, man maa ngi tiit tiitu àllum neen, du ma wax rek loolu la fa jëlee. Ah waaye fu dee jaar muy gisee film quoi, man paa bi dafa may jaaxal.
Waaye da ngay teg paa bi soog mu wax la may nañ ko wala may ñu ko. Waaw parce que paa bi mooy loolu de, affaire am leerul de. Waaw mooy sóob fii ba mu laajee xaalis nga jox ko te affaire yi leerul, day dóor sa xaalis de te man yor ma leneen mu la jox.